Bismillahi rahmani rahim. Anta alkarimu, ana alxadimu, dara nudimu fika sanaa'i.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool, gën a dolli ak wéram. Am nañ mbégte jotaat ndigal ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salihu, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Cheikh yëkkati ay kaddu jëmee ko ci sant mbooleem njabootu Serigne Touba gépp nag, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñ yoon wi, di sant mbooleem cheikh si nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasul ñoom ñëpp, di leen tàllalaat loxo nag ci liggéey bi nga xamante ne bii at mu jot dana ko ànd ak ñoom, ñi di ko ci jàppale, incha Allahu rabbi. Liggéey boobu nag moom la ñuy waajalaat. Sëriñ bi nee na mu jiital ci woote bi ñii nga xam ne ay bokkam lañ te ànd ak ñoom ci liggéey bi ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu ciy jiital Sëriñ Abo Mouhamed Mbacke, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacke Daaru Salaam, Sëriñ Cheikh Anta Mbacke, xalifa Sëriñ Modou Rokhaya Daaru Salaam, Sëriñ Moustapha Mbacke, xalifa Sëriñ Abdoul Akram, Sëriñ Salihu Mbacke ibnu Sëriñ Ibra Ndar, Sëriñ Salihu Mbacke moom Sëriñ Moudou Boussa Dieng, Sëriñ Salihu Mbacke moom Alhaji Mouhamadou Lamine Bara, Sëriñ Khadim Mbacke moom Sëriñ Abdoul Fatah Falilou, Sëriñ Abdou Mbacke moom Sëriñ Ibra Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, Sëriñ Mourtada Mbacke moom Sëriñ Abdoul Fatah moom Cheikh Mamadou Fadal, Sëriñ Salihu Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal, Sëriñ Salihu Mbacke moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou, Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Cheikh Fati Fall, Sëriñ Modou Mbacke Maawul Hayat, Sëriñ Xaban Mbacke moom Sëriñ Abdou Ummi, Sëriñ Talla Mbacke moom Sëriñ Mamor Pakala, Sëriñ Abdoulahat Mbacke Mbar, Sëriñ Salihu Mbacke moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Modou Xaban, Sëriñ Souaïbou Fall moom Sëriñ Modou Aminta Fall, Sëriñ Bada Talla Yacine Fall, Sëriñ Moustapha Fall Fallu Fatikan, Sëriñ Modou Fall moom Sëriñ Seexuna Jannatu, Sëriñ Khadim Fall moom Sëriñ Abdoul Aziz, Sëriñ Abdoul Aziz Fall moom Sëriñ Modou Abdoulahi, Sëriñ Cheikh Diop Baye Fall Jannatu, Sëriñ Sam Diop ak mboolem njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam gépp, Sëriñ Abdoulahi Camara Dakar, Soxna Ndey Jaw Njaañ, Sëriñ Ousseynou Kane Ndakaaru, Sëriñ Cheikh Sam Diop, Sëriñ Souaïbou Sarr Jasaka moom Baye Sëriñ Sarr, Sëriñ Khadim Gay Lawsat, Sëriñ Mahmoudan Diop moom Sëriñ Naar Diop, Sëriñ Khadim Touré imam, Sëriñ Saliou Dieng moom Sëriñ Abdoul Karim, Sëriñ Mor Jaxate Daaru Jaxate, Sëriñ Khadim Sougou, Sëriñ Mor Cissé moom Sëriñ Ibrahima Cissé Thiawén, Sëriñ Mbacke Ka moom Sëriñ Salihu moom Sëriñ Moussa Ka, Sëriñ Abdou Samad Diouf moom Sëriñ Thierno Diouf, Sëriñ Thierno Diouf Mbour, Sëriñ Moustapha Diouf ak Sëriñ Abdoulahat Ndiaye Xewar, Sëriñ Fallou Ndiaye Xewar, Sëriñ Mbacke Ndiaye Xewar. Ba tey sëriñ baa ngi koy yëgal Sëriñ Gille Touré Murid Sadikh nekk ca Dakar ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, Sëriñ Saliou Ka Yaañ Ka, Alhaji Maam Balla Bey Ndamaatu, Sëriñ Abdou Gora Mbaye Pire ak waa Sañaxoor gépp, Sëriñ Saliou Dia moom Sëriñ Mor Dia Njar, Sëriñ Mor Moussa Diagne Mbagam, daayira Saxaw gi Sëriñ Dan Dieye ak Sëriñ Saliou Ka, daayira Tayeri Touba Sëriñ Baara Ndiaye ak Sëriñ Bay Sarr, daayira Tayeri Dakar Sëriñ Moustapha Sène, daayira Masongi Touba Sëriñ Mor Gay ak Sëriñ Atou Cissé, daayira tu Njaareem Sëriñ Mbay Jaxate ak Sëriñ Seex Jenn, daayira soppe Sëriñ Saliou yëpp nag, Xidmatul Xadim, Safori Mbàkke Touba, mécanicien Mbàkke Touba ak li ko wër, mécanicien Mbàkke Touba ak li ko wër, Sëriñ Seex Lo, président regroupement transporteur yi benn Touba, daayira Soxna Fati Jaxate, Soxna Xadi Ndiaye, Sëriñ Sambay, président regroupement Safori benn Touba. Sëriñ bi nee na ba tey mi ngi ciy soññ ñi nga xamante ne bi ñoo daan jàpp ci liggéey bi ci wàllu oto yi, di ci jiital nag Alaaji Mbay Touré, di ñaan sun borom doole xéewalam, Sëriñ Abdoulahad Ndiaye Ndakaaru, Sëriñ Cheikh Gueye Mbana, Sëriñ Xaban an campement, Sëriñ Abdoulahad Ka maire Touba, di ko yëgal Sëriñ Thierno Jonn Ngoya, Alhaaji Saliou Sène Bambey Séréer. Ba tey nag ñu sëriñ bi wax ne liggéey bii kat ni mu demee ñu ngi koy fàttali. Daayira Miftaahu Nasri, Sëriñ Seexuna Njaay jiitu ko ca Petersen. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp nag, di xam ne liggéey bii nag mi ngi ciy sàkku sun borom defal ak njëggal ak yërmande Sëriñ Modou Mbacke Daaru Moxti, yal na ko sun borom doole ay xéewal ak yërmande. Di ci fàttali ko waale ci ay ñaan nag, bëgg ñu ñaanal ko ko doomam di jëwriñam di jëwriñu liggéey bi di Alhaaji Cheikh Amar TS. Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal sun borom doole ko ak wér. Nañ xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la ko tegaat, mu jiitu ko nam ko daan jiite. Sëriñ baa ngi ciy soññ ñëpp nag, di ñaan képp koo xamante ne bii dem nga xel koom ajjuma 15 ci weeru gàmmu, yemoo ak le 22 octobre, incha allahu rabbi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp ku dem Xelkoom, moo xam nga dagg fa aw gub wala nga dajale fa aw gub wala nga jox fa nit lu mu naan, yàlla na ko sun borom defal sa njëggaluk àdduna ak goog alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لكن أنادي كل العباد إلهي مادي بلا جلاي، يا أهل بري، يا أهل بري، هجول بري بحر سخاي.